Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa ñeen ñi topp seen télévision As-Samadiyya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal, di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk, ànd ko ak yéen insha allahu taala. Di ziyaare bu baax mboolem jullit ak fu mu mën a nekk, waaye di ziyaare nag te di jaajëfal te di ñaanal Sëriñ Abdou Samad ibn Cheikh Souhaïbou ak mboolem ñu àndal liggéey bi. Niñ leen ko dige woon rek, seen jataayu koor ak soxna yi dellusiwaat na. Tey nag ñu bëgg a waxtaanee ak yéen loo xam ne dana yitteel lool, ñu bëgg koo def ci njalbeenu koor gi balaa ñoo sori, ndax ñëpp gën koo bàyyi xel bu baax a baax, mooy waañu koor. Xam ngeen ne jigéen dafay ko am solo ci dund gi, day ko am solo ci kër gi itam, waaye rawatina nag waxtu koor jotee, ndax waxtu yépp manes naa defar lépp lu ñuy xéewloo ci bëccëg gi, ba nga xam ne lépp bëccëg lañ koy xéewloo, mel ni reer rek la nit ñuy def guddi, te des na ko mën a togg balaa lekk xéewloo ko di jot. Waaye bu dee koor nag dafa am ay liggéey guddi comme ni mu amee nag ay liggéeyu bëccëg, waaye liggéey guddi yi moo ëpp. Moo tax soxna si nga xam ne dafa nekk ci kër gi te war a taxawu waa kër gi, dafa war a góorgóorlu bu baax a baax ci loolu. Xam ngeen ne waañu koor bari na ay façon yoo xam danañ ko fa def, dinañ ci ñëw incha allah ci yeneen jataay, waaye tey dañuy njëkke laltaayu waañ wi. Luñ ci jublu, ñu ngi jublu ci waañ wi rek lépp loo xam ne soxna si war na koo préparer ñu wooroon ñu di ko xéewloo, waaye itam gone yi nga xam ñu ci kër gi te wooruñu ak mag ñu mage ñi wala ñu wéradi ñi, moom it mu di leen bàyyi xel ci ñam yi ñuy xéewloo, ñam yi nga xam ne baax na ci ñoom ak yi baaxul ci ñoom, ñam yi baax ci ki wér ak yi baax ci ki wérul, ñam yi baax ci ki woor ak yi baax ci ki wóorul, ak naka lañ koy waajale insha allahu taala. Loolu yëpp fas nañ ci yéene ñëw ak yéen ci biir waañu koor. Ndax xam ngeen ne nit su wooree, da nga dégg ca xadis yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne suumu tasixu, woor leen kon da ngeen wér. Léegi nag buñ nekki woor kat, koor gi bokk na ci lim koy fàggul muy ak wér. Ah, yow mi ko war di jox xëdd bi muy dëgërloo ba mën a woor, ak ndog li koy may mu mën a noppalu ci coono bëccëg bi mu yendoo woon, war ngaa farlu bu baax te xib sa bët bu baax a baax ci lépp li nga koy bëgg a jox, mu sell ci wàllu set, waaye sell ci wàllu qualité, sell itam ci wàllu matière, mooy matière yu baax yoo xam ne dana amal njariñ nit ci lekk nii mu neex ci bët, rafet ci bëtam, neex ci gémmiñam, waaye na fekk mu am laltaay boo xam ne day tax mu baax ci wér-gu-yaram. Ndax soxna yi dañoo xër ci togg ak xër ci dressé, xër ci joxe ñam, am ci yéene ba tax na dem nañ ba mujj jamono andi na booy dressé lépp lu mën a rafetal table nga boole ko ci. Et du lépp lu mën a rafetal table nag war nañ koo mën a lekk. Léeg-léeg nga ne dangaa bëgg ñam bi présentable ba toggee ko xeetu toggin boo xam ne wax dëgg Yàlla dana rafet ci xool, mën naa safit ci gémmiñ, waaye du baax ci wér-gu-yaram. Lu ci bari noonu lay demee. Ñaare ñam yi gën a baax ci wér-gu-yaram dëgg dëgg dëgg, nit ñi dañuy wax ne dafa rafetul ci xool. Jigéen ñi ñu nga bëgg ay doore ba mel ni lu far marron, ba mel ni chocolat, te loolu baaxul ci wér-gu-yaram. Ndax du yem rek ci bépp élément bu ca nekkoon boo xam ne bu doon ara amal njariñ yaram wi lay doon, ferñeent yi mu amoon, du rek yemuñu ci lakk nga ko ba amatul njariñ, mais danga cee boole defaraat sax beneen matière boo xam ne moom baaxul ci nit ki, te mooy li nga lakk noonu, lakkiit jooju noonu, moom it matière beneen nga defaraat boo xam ne dafay xaw a sugi, day xaw a mel ni lu jëm ci luy mën a yàq ci biir bi. Su fa duggee mën na faa fekk loo xam ne daf ko fay yàq, te bu boobaa da nga doon defar far yàq. Moo tax soxna yi war a farlu bu baax ci lu mel noonu, moytu ñam yi nga xam dafa wex ba ëpp. Ngay dégg ku naan nit ku yendoo woor gémmiñam day lewet.
Waaye taxul nit di lekk guddi loo xam ne bu ko lekkee par day tëdd muy wex wala muy forox ba nga xam ne daf koy jàpp di ko sonal ci jamono jii ñu toll, nga xam ne ñu baree bari wéruñu, ñu baree bari dañoo am ay problème estomac, ulcère, ay infection yu baree bari ci biir. Nga jël ay ñam yu weexaat jox leen ko, su boobaa da leen di yokk jafe-jafe. Waaye tamit xorom si, xorom baaxul bu ëppee ci benn jamono, waaye bu guddee lay rawati. Ñi yor ay tension yuy monte, xorom su saf ci bëccëg sax baaxut ci ñoom, rawatina guddi gi. Te xorom si souvent bu doon xorom su naturel lii kese rek lañ ci def, mën naa bañ a gaaw àgg ci wexten bu muy sonale nit. Waaye dañ koy def ba pare nag jëlaat ay xeetu bouillon yoo xam ne moom ñépp nangu ne gënut ci wér-gu-yaram, surtout bu dee dafa ëpp. Ay jigéen ñi nag am na ci ñoo xam dañ koy toppa topp ba mu mujj yàq, te dara kat lañ ci jubluwut, amuñ ci benn yéene bu dul rek nee nañ bëgg seen togg neex. Ñu xam ne nit ñi bari na ñam yuñ daan mën a togg bu njëkk, te ba léegi am nañu noonu lañ koy toggee, day neex te du mel noonu, du wex, waaye sax duñ ci defit yooyu nga xam ne day sonal nit ci wàllu wér-gu-yaramam. Kon ñu bàyyi ko xel. Gis nga kaani lu naturel la, meññet la mu Yàlla saxal ñoral ko, mu am njariñ lool ci wér-gu-yaram ndax dana reesal ñam, waaye lu ëpp moo dul baaxati. Noonu la demee poivre, lu baax ci wér-gu-yaram la. Bu dee li ñuy tuddee piment noir bii nii nga xam mooy poivre bu ñuul bi, baax na lool ci wér-gu-yaram ndax moom it dafa naturel, ci garab lay wattoo, waaye bu ëppee daal di jur jafe-jafe. Da ngay gis nit koo xam ne dafay wax ne man de koor gi damay xerñeeñ. Xerñeeñ mooy bëccëg gi sa dënn bi dafay mel ne toujours da ngay sentir ne ñam wi nga lekkoon mu ngi ciy saf ba léegi, wala sax mu mel ni lu bëgg a wàññeeku di dellu si, ngay yëg ay waaja waaja waccoog yu di demee, mu mën a yàq sa koor. Te loolu li koy waral mooy ñaari li ñuy lekk. Waaye am beneen bu gën a doy waar, te moom moog yi ma tudd ñoo yam lu ñuy wàññi nit, mooy diwlin ju bari ji. Jàpp togg gi def ci diwu ba niin ba niinaay bi jéggi dayoo, nit ki lekk ko te war a xëy woor, bu boobaa mën na koo jural jafe-jafe yu baree baree bari, ba ca gën a tuuti mooy bisu kooram boobu mën naa bañ a yegg. Kon nañ ci gën a góorgóorluwaat, farlu ci. Su fekkee da ngay defar loo xam ne jëm na ci wàllu ndawal, gis nga ne moom am na graisse gu ci nekk, diw bi nga ci war a def nga wàññi ko bu baax a baax a baax, wala sax nga lakk ko, bu ko defee graisse am boobu ñëw ci. Boo dee defar ay accompagnant nga def ci tuuti diwlin pour mën koo booleeg moom nit ki lekk ko. Waaye jàpp diw mel ni ku koy ñulugee ndax rek defe nga ne togg gi bu niinul du neex, loolu njuumte la, parce que diw sax dafa saful dara moom. Diw moom dañ koy laal ci ñam pour mu tàqale yu naroon a taqaloo, bu dee lu mel ni ay pat ak yooyu mu mën koo tas, waaye defuñu ko ci pour muy taa, wala ñu def ko ci pour muy des ci bool yi, wala ñu def ko ci pour nit ki di ko dugalaale ci biiram. Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la te gën cee farlu. Waaye itam gën a farlu ci setal bagaas yi, ndax yi dox dafay bari, te souvent waañ moom yi fay dox guddi la ñuy génn, guddi la ñuy gën a génn ko bëccëg. Léegi nag bu fekkee ne raxas nga ay ndab doon ko féex ku te xet këpp ko ci waañ bàyyi noonu daa di dem, boo ñëwaatee war a def ñam, war nga ko nettoyer waat ak produit boo xam ne bu doon dara dox na ci te yëgoo ko sax, lu mu ca bàyyi woon ci microbe dina deñ, wa illaa nga raxasaat ko. Ndax lu sëñ Cheikh Gaynde Fatma waxoon rek nga doon attaaya, bu raxasee kaas yi ba mu set, jël mouchoir bi fomp kaas yi ba mu wow, sëriñ bi ne ko raxasaat ko ba ñeeñu muy ñetti yoon, mu ne ko man de xawma kon ni ma ko war, mu ne ko dangaa defee ne mouchoir bi moo gën a set ndox mi, pour wax ko ne ko dangaa jubloo setal ba tax nga koy fomp, mais raxasum ndox mi moo gën fomp bi. Ndab yi man dama daan seetlu mag ñi dañ daan jël bool raxas ko ba mu set wecc, léegi ne ko tegg tuuti ci kaw fourne bi mu fendi, ñu doog a yekk ci kaw. Waaye ñun dañuy jël ay torchon fompe ko, lu baax la, lu baax la, waaye ndax nag wóolu nga bu baax a baax setaayub torchon yooyu? Ndax wóolu nga ne bi nga ko bàyyee ci waañ wi dara doxul ci kawam jàll? Te yu sew yooyu di dox, néewaana ku ciy dox te du bàyyi fi mu taxawoon dara, ndax seen tànk yi day ŋànkaale ay microbe.
Waaye tam dañuy génne ci seen biir yi ay microbe, seen gémmiñ yi dañ ci yàbbi ay microbe. Kon bu dalee ci ndab li mën na ko faa bàyyi, waaye bu dalee ci morso yi nga fi teg itam mën na ko caa bàyyi. Kon farlu bu baax a baax te góorgóorlu bu baax a baax ba set gi nga laamu ko bu baax, mu wóor ne set na. Loolu mooy li war, loolu mooy li gën, mooy tax nga jox nit ñi ñam woo xam ne dana sell, dana set wecc wecc wecc. Cet gi nga xam ne base la ci lislaam. Lislaam lépp lu muy def lu rek day bëgg mu set lépp. Moo tax sax asar indi na wax ju ñuy wax naan xadis bu wér la ak bu wérut, waaye lu xel mën a jàpp la, mooy an nazafatu min al iman. Set dafa yéeg daraja sax ba àgg ci taxawaayu gëm, te gëm moom xam ngeen ne mooy li gën a kawe ci diine, ndax même islam sax mën na caa bokk te du tax mu àgg ci imaan. Waaye bu àggee bañ ne nag bañ koy tudd di tudd imaan nag ngëm, su boobaa kon set jar naa taxawee, jar naa farloo, jar naa góorgóorloo loo ma sa mën. Te loolu lépp responsabilité bi soxna si la, te it lum ci xaw a sàggane rek day daal di jur ne moom moo bàyyi responsabilité boo xam ne waroon na koo taxawe. Loolu war a tax ñu farlu suñu kem kàttan ci setal ñam yi. Yi ñuy togg itam, su dee luñ war a denc la, muy ndawal wala muy jën wala lu ci aju, ñu denc ko denc bu baax. Suñ amul dencukaay bu baax, ñu di ko jënd ci waxtu boo xam ne buñ ko jëndee danañ ko mën a defar te du aajo denc. Yooyu yëpp ci farlu lay jëm. Waroon na nag jamono ju ne, waaye comme dañu ne waañu koor, faaw ñu waxee ko ci biir waañu koor wi, ndax koor gi ni ma ko waxee sànq, liggéeyam day ëpp ci guddi gi, toggam day ëpp ci guddi gi, ñamam day ëpp ci guddi gi. Ndogu boo ko defaree ba mu sell, góorgóorlu ci, farlu ci, def ci sa yitte ak sa yëg, tuyaaba ji ngay am du bokk ak sa tuyaabay koor ci boppam. Tuyaaba ji ngay amaat du bokk ak tuyaaba yi ñi nga xam ne ñoom dañoo wooroon ba ngoon rek ñu toog ñu dox leen ñu dog. Bokkuñu. Yow mi defar ndogu indi ko, danga amaat sa jeneen tuyaabay bopp. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: man fattara saiman fa lahu ajruhu wa ajru, maanaam, xam naa nas xadis bi daf ma rëcc, waaye nee na ku dogloo ku woor daal day am yoolu boppam moom ak yoolu kam doon dogal, te sax du wàññi ci yoolam moom dara. Maanaam du ne ki nga dogal dañuy jël yoolam di la ko jox, déedéet, moom day des ak yoolam moom mi wooroon te dog, waaye Yàlla tibbaat beneen yool en tant que ku defar ndogu joxaat la ko yow jigéen ji. Et boo ci boolee wooroon nga nag, ñu jox la sa fayu koor, joxaale la sa fayu defar ndogu, kon boobaa yow yooyu ëpp la bénéfice ñëpp. Moo tax mu mat a góorgóorloo, mat a sellal, mat a sonne itam, moytu luy niroog tàyyel, ndax jigéen tàyyel bu bokkut ci moom. Ni ko Yàlla bindee, jëmm boppam ak njabootam ak këram, tàyyel bokkul ci moom. Bu tàyyelee rek du def lu sotti. Sama bàjjen daf ma daan wax ne: Soxna Mbàkke, xam ngeen iñaan ni mu bone? Ma ne ko waaw, ndax yonent bi nee na day lekk ay yiw ni sawara di lekke mat. Mu ne moo ne moo gën tàyyel de. Ñu ne ko xaam? Mu ne waaw, ndax iñaan ki ko def boppam dana ko bëgg, dana defal boppam, ñeneen ñi lay iñaane. Ki tàyyel nag du defal boppam, du defal keneen. Kon tàyyel lu bon a bon la. Xam naa ci benn anam lañ koy xoolee noonu, beneen anam danañ gis ne iñaan moom leneen la moom. Waaye liñ bëgg a wax rek mooy ne sawar dafa bokk ci luy dimbali jigéen, ndax moom lépp li ko Yàlla féetaleel dafa laaj cawarte, lum ci tàyyel rek du baax. Donte sax tàyyel moom jikko la bu lislaam bëggut fenn, moom bëggu ko ci kenn itam, waaye nag jigéen daf cee raw. Koo xam ne war ngaa farlu ci bu dog jotee nit ñi duñ toog di xaar nga naan pareeguma. War ngaa farlu ci heure bi dog di jot rek nga xam lan moo war a njëkk a ñëw. Loolu tam dimbali nit ñi la ci seen wér-gu-yaram. Xamal ne café daa war a teel a teew bu dee ñuy dogee café, bu dee ñuy dogee leneen lu tàng, loolu lu tàng li moo war a njëkk a ñëw. Su nit ki dogee ay tàndarma ba noppi rek, li gën mooy mu galaxndiko tuuti ba sukkaru tàndarma bi du yàq leneen li war a ñëwaat, mu doog a jël lu tàng daal di koy naan. Su paree, li waroon te gën mooy mu daal di jóg julli. Su jullee ba sëlmal nag, doog a eggale dogoom, lu muy lekk mu doog koo lekk, buy naan lu sedd muy doog a naan lu sedd. Ndax lu tax ñu ne sukkar si, docteur yi wax nañ ne Ñi nga xam dañu gëstu ci science wax nañ ne nit ki bu yendoo woor ba ngoon jot, yaram wi day laaj sukkar, ndax day fekk mu néewoon doole ci wàllu sukkar. Moo tax ñuy sopp ku woor ngay njëkke lu am sukkar. Loolu dañ ciy déggewaat xikma lislaam, dañ ciy déggewaat sumuliyatu taalimil islam. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam jamono ya muy wax ne ku woor na doge tàndarma su ko mënee am, su ko amul nag muy doog a doge ndox. Booba xam-xam yu bees yi ñëwagul woon ba découvrir ne ndekete woo nit ki yaram wi bu yendoo woor day laaj sukkar. Moo tax mu war a njëkke lu saf sukkar, te xeetu sukkar yi gën ci yaramam ci tàndarma la ëppe. Moo tax yonent bi waxoon ne nañuy doge tàndarma. Waaye tamit lim ciy teg tamit tàng, su mënee am sukkar moo gën. Su fekkee doonut ku àgg ci feebar bu tax ñu tere ko sukkar, li muy doge am tuuti sukkar baax na. Te même bu dee kuñ tere sukkar, sukkar biñ ko bindal pour mu di ko jariñoo na ko ci def, naan ko, mooy tax yaramam di yëgaat cawarte ndànk-ndànk. Su paree buy lekk muy door a lekk, buy naan lu sedd muy door a naan lu sedd. Naan lu sedd lu tax waruñu koy njëkke? Parce que bu boobaa day fekk sa biir bi ubbeeku na, dara nekku fi, yendoo naa xiif doon xott xott biir nag. Ba jëlee lu sedd ne ko ci sotet rek mu sës ci li nga xam moom la ñuy tuddee miiru biir bi, daf koy lor, daf koy gaañ, dafay mel ni lu amoon ay fett fett nga jël lu saf sotti ko ci na muy mettee. Moo tax ngay gis souvent kuy dog daal di naan ndox mu sedd, lu ci bari da ngay gis muy jàmbat biir buy metti. Bari na lool luñ koy seetlu. Am na ñoo xam day metti léegi ci kanam tuuti mu seddaat, waaye am na ñu muy àgg ci sonal sax ba yóbbu leen hôpital, te am na ñu muy àgg ci faat leen sax, wala yaasu billah. Kon dog di njëkk a naan lu sedd, yow mi soxna si di organiser kër gi, na nga fexe ba sa njaboot bu ñu dogee bu ñu njëkk a naan lu sedd, njëkk leen a defaral lu tàng, te nga indi ko ci temps nga xam bu ñu dogee rek dañ koy gis ci seen kanam ñu dogee ko. Buñ noppee ba julli ba sëlmal nag ñu daal di kii. Ndax itam dog rek xaabaabal topp xéewal yi di xéewlu di xéewlu di xéewlu rek mën na waral muxtaarum timis rëcc nit ki nga xam ne daa yendu woon a woor ngir wut Yàlla ba noppi nag topp ndogu li ba far ñàkkaat Yàlla ci geneen anam. Kon loolu yi nañ koy bàyyi xel. Ku mën a muñ tuuti rek, matut 5 minute wala 5 minute du ko ëpp, da ngay julli ñetti rakkaay timis. Bu la neexee toog dog ba noppi, soo bëggee naafilay ginnaaw timis nga door koo def. Par exemple sunani rawaatib yi nga xam dañ koy teg ci julli yi te Sëriñ Tuubaa di ko tudde ak tawaabi, nga mën ko cee teg. Soo paree nag door a xaar gee jot. Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la, te soxna si am na ci rôle. Maa ngi wax kiy jullee, kii njëkk a lekk li, kii njëkk a naan le. Lu tax ñu tudd ko ci jataay bii di jataayu koor ci ngir soxna yi? Xanaa jigéen ji moo war a organiser li waa këram di ndogoo, waaye moo leen war a taxaw. War nga àgg ba ci sa borom kër ci boppam sax bëggee yootu lu sedd naan, nga ne ko déedéet, bul njëkkee loolu, am lii, jox ko lu tàng li. Moom lu mu wax wax nga ne ko njëkkee loolu ndax lii daf lay gaañ. Bu ko njëkkee ba pare nag nga door koy jox leneen lim ciy teg. Yooyu yëpp ci farlu jigéen lay aju, ndax kat jigéen mooy responsable ci li borom këram war a lekk, li mu war a naan, li mu war a sol ak ni mu war a mel. Doonte nag danañ dégg léegi ñu naan loolu aada la, du diine, waaye kon de aada ji yàgg na, ndax yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day moo ko waxoon sayyidatuna Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bintu rasulillah, ca kër Sayyidina Ali, ba nga xamee ne dafa liggéey ba loxo yi rocc ko, mu metti lool. Ali yërëm ko, ne ko demal ci sa waajur mu may la ci ñiñ jàppe woon ca jaam ña ca xare ba ku la dimbali, wala mu abal la ci ku la dimbali. Ba mu demee waajuram ne ko demal, maa ngi ñëw. Mu ñibbisi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw jox ko subhanallah 33, walhamdulillah 33, allahu akbar 33, ni ko dee ko xëy di def, di ko gont di def. Daa di ko ne yow Fatima, na nga xam ne Aliyin yow mi yaa war a dem ca bit di wuti di indi lu waa kër gi di jëfandikoo, waaye yow Fatima su ko Aliyin indee yaa ko war a yéwénal bañ mën koo jëfandikoo. Loolu na ngeen ko xam. Mu delloo leen ci kenn ku ne luy sa rôle, xam ne góor moo war a génn wutib dépense, wutib dundu, dem indi ko, ak lu mën a daj moom la war. Waaye bu ñëwee ba ci kër gi nag ba xës ko joxe, jigéen a ko war a préparer, defar ko, togg ko, lakk mburu ma bu dee mburu la comme ñoom ci seen jamono, lu ñu war a def mu def ko ba mu àgg, mu jox ko nit ñi ñu xéewloo.
Ci jotaay boobee sax la ko Fatimatu bintu Asad di yaay Seydina Ali karamallahu wajhahu wax ko ne kon nag del bàyyi man ma di la rootali ndox ca biti di la ko àndil yow Fatima. Loolu it ñu déggee ci ne kon jàngale waale nañ ne goro yi buñ desee ak man tuuti war nañuy dimbali seen goro yu ndaw, waaye rek toog ne nongu ne am naa goro dara waratuma, loolu it du am xel. Danga koy jàppale ba tax moom mu dëgër ba àttan liggéey bi, fekk bu boobaa yow mënatoo dara na ngay door a toog. Loolu yépp ci njàngale lislaam la ak dajal gi mu dajal lépp lu nit di soxla. Kon loolu buñ ko déggee dañ xam ne jigéen du moo war a toggal borom këram ji ñuy dégg léegi ñu di ko wax ci plateau télé yi ak jataay yi. Jigéen du moo war a fóotal borom këram, du forcé moo war a nàngam. Loolu moom njuumte la, lislaam ñun moo ñu ko digal ñu di ko def. Teewul nag lislaam maye na ne su fekkee ne jigéen ji kat am na beneen liggéey bu muy liggéey bu dagan, te liggéey boobu waxtu wa du ko fekk ci waxtu togg ga du ko fekk ci kër gi, mën naa jël ku koy toggal. Bu ko jëlee nag na yëg ne moom moo ko waroon di fayal boppam. Waaye bu dee borom këram kat dafa àgg ci yërëm ko te man ko ne ko man maa lay fayal jànq, fa laa alhamdu, loolu day yokk ak déggoo, day tax a gën a ànd ànd bu rafet te neex, day taxit kër gi gën a naat. Ndax jépp jigéen ju gore su la sa borom kër jëlalee mbindaan di la ko fayal, mu lay liggéeyal li nga xam ne yaa ko waroon a liggéey, jàpp naa ne yow la ngay liggéeye ji ba di ca amee dara doo ko ko iñaane, te loo ca war a def ci kër gi it danga ko ci def. Te kër bu ku ne dee def day tax mu gën a neex, day tax mu gën a jekk, day taxit ña fa nekk di gën a dund ci jàmm. Kon xam naa tey loolu leen seen jataay koor ak soxna yi indiloon. Ñuy santaat ñépp, di gërëmaat, di jégglu rek bu baax, di ñaan suñ boroom mu dimbali ñu boppam. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.